Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 22 ci safarul xayr, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru ut ci atum 2025. 22 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere rek waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawara wi di jahannam. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne julli nga ngir jëmmi Yàlla 40 julli yoo xam ne danga koo def ci mbooloo te dab kàbbar bu njëkk ba, dees na ko bindal ñaari dañtalu, muy ñaari set, dañtalu ci sawara, maanaam set ci sawara, ak dañtalu ci naafiq, muy set ci naafiq. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla lillahi 40 yawman fi jamaacatin yudriku at-takbirata al ula kutibat lahu baraataani, baraatu min annaar wa baraatu min annifaaq. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Tisbaar 13h38, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Tàkkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Timis 19h30, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili. Gee 20h41, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak ñeent. Di so 19h26, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen. Amin.